Neex ala daw mi comme d'habitude. Xam nga li ñuy wax juddug yonent bi moom tànki kanam lay am, du am tànki ginnaaw. Sallallahu alayhi wa sallam. Li ñuy ñaan Yàlla mooy di ko fekkee at mu ñëw, te at mu ñëw suñu borom di ñu may wér, di ñu may tal, ndax mën ngaa fekkee te doo ko tal. Donc mu ñuy may fekkee, di ñu may wér, di ñu may tal, ba ñuy mën di ñëw di ko màggal si ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Macha Allah. Sa relation ak Serigne Babacar, parce que heure bu ñu la gisee moom dañuy bëgg ngay wax ci loolu.
Taalibe
buy heure bu ñu la gisee dañuy bëgg.
Taalibe buy nab nabi ci moom. Waaw, bëgg ko lool. Li may wax, bi mu génn àdduna, man sama yaay 2 at la am, xaw ma 3 at. Kon xam nga man sori naa ci xam sëñ Babacar Sy, waaye Yàlla moo def boole ñu ak moom. Ñu bëgg ko lool ba ñàkk ci moom sago. Lu ñu am moom moo ñu ko gënal, macha Allah. Di ñaan Yàlla yokku leeram, taas nu ci barkeem bu baax a baax.
Waaw. Ñu bëri dañuy dégg ñu nekk taalibe sëñ Babacar, mais dañuy wax sëñ Babacar defal na ma di defal na ma la. Yow lan la sëñ Babacar mës a defal?
Waaw.
Xam naa ne bari na, mais wax
Barki dem maa ngi tooñ Oustaz Mouhamed May bi ma naan loo mës a jàq ñaan Yàlla ci barke sëñ Babacar Sy bari na. Mais damay dafa am benn bu ma ci marqué boo xam ne wool wax naa ko ay yooni yooni yoon. Gàmm bu nekk daanaka wax naa ko. Mooy damay bi may jàng métier, bi may jàng animation, nekk XFM boobu maa ngi dëkk Pikine tali bu mag. Bu may liggéey 225 lay paas, c'est-à-dire bu may dem lay paas 125, retour bi 100 francs. Bi may dem ma yor 225, mais benn 100 francs bi ñaari pièces 10 dërëm la. Ma paas 125 dem, retour bi ma war a paas 100 francs ñibbisi. Ma ñëw ba jub PA yi fi may jëlee oto, ñaari 10 dërëm yi wadd. Nga Yàlla ak ay mbiram. Mais fi ma taxaw yoruma dara, sama caabi armoire laa yore. Sëñ photo sëñ Babacar moo ci nekk, porte-clés sëñ Babacar moo ci nekk. Fi ma taxaw may ñaan Yàlla ci barkeem nu ma ñibbee, te bëgguma ñaan kenn. Fi ma taxaw la ma benn 205 bu xonk fekk, bu def ay xale yu góor yu jóge entraînement, xaw ma leen. Kenn moo def ni boppam ne ma: "Kii kan la, Alima?" Ma ne waaw. "Foo jëm koñ ba?" Ma ne waaw. Mënu ma yéegal, ma yéeg, mu wàcce ma, xaw ma ko. Keroog laa ko gis, keroog laa ko mujjee gis. Dañuy wax nitu Yàlla, suñu borom da koy may loo xamante ni boo ñaanee Yàlla ci barke nit kooku, Yàlla suñu borom mën na koo nangu. Te yooyu bari na ci yoo xamante ni ñun dund nañ ko ak Serigne Babacar Sy ci kàttanu Yàlla.
Waaw. Lan nga gisee démb remise clé yi?
Waaw, am mbégte, parce que loolu la Sénégal yëpp doon ñaan. Jumaa ji bi ñu ko tàmbalee, sénégalais yëpp lañ doon ñaan mooy Serigne Babacar Sy Mansour, Yàlla may ko mu fekke ibbiteg jumaa ji. Yàlla may ko mu ñu àndandoog moom julli ci jumaa ji. Kuy taalibe, ku dul taalibe, ndax jumaa ji biñ ko sumbee, fu waay mënti féete, tarixe boo mënti bokk, dugal nga ci sa 10 dërëm, dugal nga ci sa 5, dugal nga ci sa 2 dërëm. Kër Cheikh Seydil Hadji Malick la xewee, waaye néegu Yàlla la. Donc am mbégte, ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour mu yàgg fi te ànd ak wér, mook njabootu Alaaji Malick gépp. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Mbégte bu rëy lañ ci am. Mu tombe nag ak 14 septembre. Alaaji Abdou Aziz Dabakh amoon mbébét bi, mu tombe bi ñuy def remise des clés yi, mu tombe bés bi nga xam ne ci la fi jóge woon. Doy nag cant.
Macha Allah. Demagoon nga fa?
Jumaa ji demaguma nag. Waaw, demaguma. Waaw, xam naa dinaa dem moom, waaye demaguma de.
Mënul ñàkk.
Non, loolu mënul ñàkk, faaw ma dem.
Ana nga gisee aussi taxawaayu Aziz Ndiaye biir Tivaouane?
Taxawaay bu am solo, ndax xam nga dañuy faral, man damay wax ni Tivaouane dafa yàgg soxla ñu mel ni Abdou Aziz Ala Ndiaye. Tivaouane dafa yàgg soxla ñu mel ni Bàcc Baye Abdou Aziz Diop. Tivaouane dafa yàgg soxla ñu mel ni Ablaye Ndiaye Ngalgu. Ñoom ñi dañoo donnu taalibe gi ñu doon, muy Aziz Ndiaye, Ablaye Ndiaye Ngalgu, Bàcc Diop ak ñeneen ñu ñu xamul. Dañoo doonu taalibe gi ñu doon, te bu ñu nekkee ci ëtt bi, ëttu Alaaji Maalik, di jëf lu toll ni li ñuy jëf, alal daa sax ci xola 5 dërëm yoo xamante ni yaa ko ñaq mu leew la, waaye ku ko yéenewul doog ko may. Donc bu ñu dee def, bu ñu dee jëf jëf yu toll nii ñuy jëf, mënuñu dul ñaanal leen ñoom ñëpp, Yàlla defal leen jàmm. Ñaanal leen ñoom ñëpp, Yàlla sagal leen. Ñaanal leen mboolem lu ñuy def ci ëttu Alaaji Malick, bu ñu defee ren 1000, bu déwénee Yàlla nañu am 5000 yu ñu def. Ndax te am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar.
Macha Allah. Alima Ndione yàgg Sen TV, fidèle ci Sen TV, loolu waxaat la sa wax, waxaat nañ naan du bari wax, mais parfois boo toogee ñuy woowee Sen TV kër dof yi, nan ngay sant?
Mais yooyu moom, xam nga ku nekk ak en fait sa appréhension bi ngay am. Mais Sen TV, ku ne xam na ni doo wax télé ci Sénégal te doo tudd Sen TV, loolu mënul nekk. Ku nekk nag am nga sañ-sañ ak droit wu wax ni fii nii laa ko gisee. Mais Sénégal moom, taxawaayu Sen TV bi fi Président Macky Sall nekkee, dañu wax naan dafa contre président Macky Sall, parce que dafa àndoon ak askan wi. Du dëgg? Donc bi régime bu bees bi ñëwee, li ngay wax nii ci la génn. Donc day prouver rek pour man ne Sen TV à chaque fois mu ngi ci côté askan bi. Donc ba bon, ku ci nekk nag ak ni nga koy gisee. Mais l'essentiel moom mooy liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy liggéey ci Sénégal ak ni mu toll. Nous sommes 17 millions, xaw ma 18 millions de Sénégalais. Doo te bokk na ci télé yi fi mujjee juddu. Doo wax télé te doo ko tudd. Liggéey bu am solo baa tax. Waaw, doy na sant.
Dëgg loolu. Sa séparation ak Cheikh Sarr, sénégalais yu bari dañuy wax ni yow dafa xaw a wàññee sa côté animation. Lan ngay tontu tamit?
Loolu yaa seytaane di ko wax rek. Seytaane ngeen. Nee naa leen ngeen ñu wax waxi gàmbu gi te ngeen génn ci yi ngeen nekk.
Mosuma seetaan, sénégalais yee ko wax. Sénégalais yi ñoo ko wax de.
Génn leen ci yi ngeen ne. Génn leen ci ngeen non loolu li ñuy wax chaque ànd moom chaque jour taxaliko day am. Moo xam ñu taxalikoo ci àdduna wala ñu taxalikoo kii dee bàyyi kenn ki, yàlla na yéex. Mais lu loo xamante ni la mënul ñàkk ci àdduna. Man mën naa xëy jóge fa. Du dëgg? Comme ni fa Cheikh Sarr jóge, de même que keneen mën na xëy jóge fa. Loolu moom yëfu yàlla la rek.
Mais complicité bi ngeen amoon yéen ñaar?
Ba tey dañu la. Ah waaw, ba tey dañul. Te yow yaa am gis, xam ngeen da ngeen bëgg ay wax.
Bëgg ñu wax de, dañuy laaj, sénégalais yi ñoo ñu yónni.
Yaa am gis-gis boobu, mais sénégalais yi, mais Zik FM moom mi ngi fi mu nekkoon. C'est la rajo leader, c'est clair.
Macha Allah, loolu rek ngay wax.
Ah waaw.
Sénégalais yi bu ñu yónnee doo tontu sénégalais, wax leen.
Sénégalais tontu naa leen, ma ne Zik FM mu ngi fi mu nekkoon.
Mais ñun nga nekk di ñu xas de.
C'est non, xasuma leen. C'est la rajo leader et ça c'est clair.
Macha Allah, kon daal mën nañ xaar Alima ne moom du génn Sen TV daal.
Waxuma ko.
Ah, dañuy laaj.
Waxuma ko de, mais li ma mën a wax mooy ñi fa jugee dañu am problème dem. Yéen lu ngeen bëggee ma génn Sen TV?
Ah, dañuy laajte rek de.
Non, man loolu jaaxal na ma trop. Lan moo tax ngeen bëgg ma dem?
Laaj question la rek de.
Ñi fa jugee dañoo am problème dem. Te ñaawowuñu ak ña fa nekk, ñaawowuñu ak borom kër gi. Parce que ànd bee waroon jeex jaar foofu.
C'est sûr. Ñaaw.
Man maa ngi sant yàlla, aw ma fa problème, maa ngi liggéey, ñu ngi may fay weer. Je suis bien là-bas, macha allah. Waaw.
Ñaaw amu fa nga ne ñaaw am fa.
Kenn ñaawowu fa. Je te jure, kenn ñaawowu fa.
Yéen ñëpp yéen a si jaar.
Kenn ñaawowu fa.
Sénégalais waxuñu lool de.
Lu sénégalais wax?
Waxuñu lool.
Non, man wax ma lu sénégalais wax. Man ragaluma boo ma waxee lu sénégalais wax, li ma ci xam dinaa ko wax.
En fait, sénégalais yi ñu ngi wax naan yéen yéenay kër dof yi.
Ah waaw kay.
Ñu ci bëri ñoo xam ne amoon nañ crédibilité, jugee nañ foofu, te liñ leen di tuddee kër dof yi, nit ñaa ngi wéy di abonné ba atteindre ngeen les 1 million d'abonnés. Ñuy xalaat ni sax ku ci mel ni Alima Ndione, loolu dina ko déranger ba mu quitté Sen TV. Sa xalaat?
Déedéet, déedéet. Yow man munuma tere yow nga am gis-gis bu la neex ci man. Waaye man xam naa sama bopp. Doy na. Yow munuma laa tere, ñu ñëpp ay sénégalais lañ, nga am gis-gis bu la neex ci man wala nga am gis-gis bu la neex ci Sen TV. Mais ñi nekk biir Sen TV ñoom, kenn ku ci nekk xam nga sa bopp, kenn ku ci nekk xam nga sa yitte, kenn ku ci nekk xam nga sa mission et c'est l'essentiel. Waaw.
Aussi génn àdduna ki nga xam ne mooy Momy Dany, yàlla na ko yàlla yërëm, dañu wax ne dafa wàññi lu bari biir Sen TV.
Waaw, moom it c'est normal parce qu'en fait taxawaay bu am solo la fa amoon, taxawaay bu am solo boo xamante ne nii taxawaay manager la woon. Donc donte ñi mu fi bàyyi ñi ngi def seen kem kattan, liggéey baa ngi, ñi ngi liggéey, macha allah, amuñu problème mu salaire comme amaguñu ko, yàlla bu ñu ko am, comme yenn groupe de presse yu bari ni ñu ko amee.
Amoo leen.
Ñun non, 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 man balaa may ñëw gàmmu Tiwaawan fay nañ ma, te xam naa defe naa tam fay nañ ñu bari wala fay nañ ñëpp. Donc loolu doy na sant yàlla. Donc mooy wane ni loolu mooy wane ni kër gi mi ngi ci yoonam, mu ngi dox. Du dëgg? Parce que defe naa ni yàlla bu ñu am karang-karang yooyu, mais bon, ñi ngi sant yàlla daal, waaw.
Macha Allah, nan nga gisee aussi immigration clandestine?
Waaw, xam nga nag immigration clandestine, xam nga nag phénomène la boo xam ne bu naqaree expliquer wala justifier, parce qu'en fait nekkoo ci seen place, ñoom jugé wuñu kenn, mais toujours li ñuy wax moom mooy phénomène la boo xamante ni dafa metti.
C'est sûr.
Ñii dem xamoo lu leen animé ba ñu dem, parce que kii dem mu leer ko ni mën naa dellu si comme mën naa bañ a dellu si, kooku li ko animé lu war a foor la war a nekk. Li ñuy wax rek mooy juste que li ñu yàgg a wax bi fi président Macky Sall nekkee, li ñuy wax tey régime bu bees bi nekk fi, mooy nañu fexe ba xale yi am ci lu ñu jàpp ci réew mi. Nañu fexe ba xale yi am ci lu ñu jàpp ci réew mi. Donc am ci lu ñu jàpp loo xamante ni kenn ku ci nekk, ñoom ñëpp teraanga la ñuy wuti.
Dëgg la.
Koo ci wax mun la sama yaay dafa sonn, koo ci wax mun la sama papa dafa sonn, koo ci wax mun la dama bëgg a dimbali sama yaay, dama bëgg a dimbali kii, dama bëgg a dimbali kii. Donc ndimbal boobu ñuy wuti, bu ñu ko amee fii dinañ fi toog, muy benn.
Dëgg la.
Deuxièmement moom mooy C'est-à-dire suñu rapport yi ñu am ak yeneen dëkk yi, ni ñu fexee ba faciliter yeneen dëkk yi, ñoom ñu ñëw Sénégal quand ils veulent. Dañ fi ñëw di fa investir. Chaque jour nga romb fi entreprise boo xamante ni étranger moom moo ko moom. Du dëgg, dañ ko koy yombal. Donc ñoom tamit nañu waxtaan ak yeneen dëkk yi ba ñun bu ñu bëggee tukki, ñi bëgg a tukki toog bu mënee yomb moo gën. Comme ñu am, parce que am na ñoo xam tukki rek moo leen yitteel. Am na ñoo xam dañuy am fii seeni yëf jaay ko pour dem tukki. Kooku tukki la bëgg. Mais entre réew ak réew dañ koy waxtaane, dañ koy waxtaane rek. Waaw.
Nan nga gisee aussi insécurité bi, agression yi fan yi?
Ñëpp a tiit. Amul kenn koo xamante ni ñun ñëpp dañuy liggéey guddi. Muy man muy yéen. Yenn saa yi ñu liggéey ñun ñëpp wàcc xaaju guddi. Wàcc 3 heures du matin, wàcc 4 heures du matin, yaay dawalal sa bopp sa oto, yaay ñibbi. Du dëgg. Ñi ci yor moto, yaay dawal sa moto, yaay ñibbi. Donc li ñuy ñaan gouvernement bu bees bi moom mooy ñu yokk sécurité bi. Dëkk insécurité baaxu fa. Day daaneel koomu dëkk bi. Man bu ma nekkee par exemple ci sama, supposons sama entreprise privée boo xam ne maa ko moom, ma war a liggéey ba 20 heures, insécurité war di day tax parfois ma wàcc 17 heures wala 18 heures pour daw gaaw ñibbi sama kër. 2 heures ou 3 heures de temps yi may perte, am na leen loo xamante ne lenteur lay indi. Donc li ñu leen di dagaan moom mooy nañu fexe ba yokk sécurité bi ci Sénégal. Te itam ki nga xamante ne dafa jëf, par exemple bërki démb li ñu gis ñun ñëpp vidéo bi nga xam ne kooku ñi ngi ko topp di nangu sac bi defoon xaalis bi.
Doy na waar.
Ñooñu bu ñu leen jàppee, peine bi dafa war a diis, mais bu oyofee dañ koy defaat. Donc du coup am na yoo xamante ni daal loolu daal la ñuy dagaan daal.
Ok.
Waaw, ñu yokk sécurité bi.
Ok.
Waaw Alima, man fu may duggee rek dañuy delluwaat tuuti rek ci ki nga xamante ni moom mooy kaaw Aziz Dabala ak Wally. Naam duñ toog te duñ ci waxtaan ak yow. Naam fee bi buñ ko yëgee ak tamit li nga xamante ni jot nga ko dégg Sénégal bi ci wax chaque jour ñu wax version bi, bu subaa ñu waxaat version bi, ban jàngat nga ci am?
Man nag kaw Aziz dañ koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana.
Amiin.
Xamoon nañu ko comme ñëpp, suñu xarit la woon comme ñëpp. Mais li ñuy wax moom mooy xamuñu ci lu bari. Li ci sénégalais yëpp di dégg, grand public bi di ko ci dégg, loolu lañ ci xam. Mais lu ci mënti am moom mooy dañuy ñaan Yàlla li ñuy wax ñëpp di ko wax, que justice soit faite. Affaire yi leer, ku nekk xam foo féete. Donc li des nag ki nga xamante ni ñi nga xam ne ñooy aji dem yi, Yàlla xaar leen aljanay firdawsi. Waaw.
D'accord, ñu gis ki nga xamante ni mooy Nabou Leye mu ñu jege woon Aziz Dabala. Donc tey lii am ñu bokk ci ñi nga xamante ni jot nañ ci dafa taxe ci li nga xamante ni moom mooy ci double meurtre bi am Pikine. Ban jàng nga ci am? Nabou Leye bett na la bi nga ko déggee wala?
Xaw ma ci dara.
Mais Alima
Dara dara xaw ma ko ci.
bett na Sénégalais yëpp.
Ndax en fait ñi ngi ci enquête, yëf yi leeragul. Du dëgg, ay suspect la ñu téye, suspect. Maanaam ñu ñu yaakaar ni. Donc du coup
Mais Alima, est-ce que yoon la ah Aziz Dabala génn àddina ñu ci tudd turu Nabou Leye ba ko ci arrêté?
lu ma ci wax damay fen.
Non non, dañuy waxtaan rek, dañ koy waxtaane rek.
Non, bëgguma wax lu ma xamul, bëgguma wax lu ma maîtriser wul.
Non, waxtaan la rek, waxtaan.
Waxtaan la.
Mais est-ce que yoon la est-ce que loolu yoon la si sa xalaat yow?
Waa déggoo, dama ne bëgguma wax lu ma xamul, bëgguma wax it lu ma maîtriser wul.
Ba tey waxuñu la dafa bokk wala bokkul, dama ne la est-ce que yoon la ñu ko ciy tudd?
Waaw, loolu laa wax. Waa déggoo, dama ne ay suspect la ñu jàpp, suspect.
Voilà. Waaw, loolu laa wax ba tey, loolu laa wax de, waaw.
Du dëgg, ay suspect la ñu jàpp. Nañu bàyyi justice def liggéeyam, ñu xool ku ne fan nga féete. Du dëgg, bu yoon doxee maa mu doxal. Ku ne wax dëgg Yàlla, bu ñu la waree sanctionné nañ la sanctionné ak loo ci mën ci def. Mais quand même ñun xamuñu ci lu ba li ci grand public bi dégg, loolu lañ ciy dégg.
D'accord, bu fekkee am na ci Nabou Leye wala amul, lan moo war a nekk li nga xamante ni moom mooy ëllëg?
Abdou xam
Mais Alima tontu ma ci li may laaj parce que ñu bari jàpp nañ ci moom takk na ci.
lii ma wax nii ci laa yam.
Waaw.
Parce que en fait xaw ma ci dara, lu ma ci wax waxuma dëgg. Ni ko ñëpp di yéen bu ngeen demee jëli éléments yi, man ci ñi koy seetaan ci laa bokk. C'est-à-dire semaine boobu sénégalais yi ku wàcc wala ku yor sa téléphone baa nga taal sa télé, loolu ngay xool évolution bi.
D'accord.
Donc li ngeen ci am, grand public bi am ko ci man, loolu laa ci am. Mënuma ci wax leneen.
D'accord, mais tey bu ñu demee ba seetal ko, lan moo war a nekkaat li nga xamante moom mooy Nabou Leye? Parce que instant mën naa ni Nabou Leye tey bu ñu ko bàyyee loolu aussi lan la mën a def ci carrière am? Foofu laa bëgg nga wax.
Waaw, nañ bàyyi ba mu set ba justice setal ko rek.
Ok.
Waaw.
Est-ce que Alima pare na pour am wujju?
Pour am lan?
Wujju, wujju.
Wujju moom c'est psychologique. Man war naa sama non, man sama aaw bopp laa.
Ah, tontu woo de, daa dangaa ragal de.
Non, man déggoo li ma wax, wujju c'est psychologique. Man sama aaw bopp laa. Du dëgg. C'est-à-dire man yii sonal jigéen ñi nii, man du ma sonal.
C'est sûr.
Man daanaka je suis un homme dans l'âme. C'est parce que en fait li tax may wax loolu moom mooy man bu waa ji nekkee ci man sama jëkkër la, bu nekkee feneen lijjantiwuma ko.
Déggal lii.
Parce que man damay noppalu, man damay sonn, damay liggéey wàcc, damay sonn daggale, damay am envie noppalu. Lëj matuma, xooluma, lijjantiwuma.
Kon instant bi
Bu nekkee ci man sama borom kër la, mais góoru Sénégal am nañ droit am ñeenti jabar bu ko neexee.
Mais vert nga def nii de, guddi ban couleur ngay def?
Mën naa def lu ne, mën naa def weex.
Blanc.
Mën naa def rose. Mën naa def arc-en-ciel, mën naa def yu ne.
Ok, merci beaucoup.
Alima, bi fee bi amee yàggul dara, Demba Guissé génne li nga xamante ni mooy clip. Sénégalais yi am ñu ci ñi nga xamante ni kontaan nañ ci, am ñoo xamante ni nee nañ waru ko def parce que day wut ay vie. Ban jàngat aussi nga am ci loolu en tant que animatrice?
Mais Demba Guissé liggéey liggéeyam bu yàgg, defar vidéo bu yàgg. Sincèrement, xëy na génn bi moom mooy soo ko jot rek.
Daa bëgg buzz bi ko ciy dégg.
Non, mais man pour man Demba Guissé dépassé na fu muy wutee ba sama xalaatu bopp la loolu. En fait, def na vidéo bu yàgg. Li ki def vidéo bi def ci xaalis génne ko mooy objectif am. Moment bi muy génn nag, suñu borom mën na am ne moment bii moo jot wala moment bële moo jot mu génne ko. Mais je pense que loolu moom ay buzz ak yooyu, Demba Guissé de war na dépassé loolu pour man, waaw.
Waaw, lan la koy wax? Parce que je pense que nit ñi xaw nañ dal ci kawam comme ni ma la koy waxee.
Non, Demba Guissé guerrier la, sénégalais la. Demba Guissé fii la dëkk. Demba Guissé xam na comment ça se passe au Sénégal. Unanimité moom kenn mënu ko am. Borom guddi gii ñuy màggal amul woon unanimité. Yàllaa ko bind ne moo gën ci lu ma bind te moo ma gënal ci lu ma bind. Te teewul am na ñu ko diŋat, am na ñu ko gëmul, am na ñu ko nangulul. Demba Guissé mënul am loolu. Kooku amul woon moom, keneen kuy espérer am ko, yaa ngi nax sa bopp, maa ngay sonal sam xel. Surtout nga dëkk Sénégal. Sénégal mooy Sénégal.
D'accord.
Ah.
D'accord, artistes yi jaare yaayu kii nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala. Je pense que Sénégalais yi ñu bari nee nañ comme Aziz bu mu sonne woon ci métier bi, bu fekkoon jàppale nañ ko comme ni ñu ñëwee tey, bu ñu génnee àdduna, amaan bu ñu ko jàppale, peut-être situation dina gën a maanaam dina gën a baax. Ban jàngat?
Yéen nag da ngeen neex Sénégal, da ngeen nekk ci émotion. Man su may liggéey ak yow, Abdou Feeling Dakar mi lay fay, da ngeen a waxaale salaire, mu ne la 15 000 laa lay fay, supposons. Feeling Dakar ne la 15 000 laa lay fay weer wu dee. Lu yoonam ci looy dund? Da ngeen a waxaale ba juboo. Pour man da ngeen a waxaale ba juboo cachet, mu war la fay sa salaire, 15 000 la lay fay weer bu dee. Loolu ngeen waxaale entre nit ak nit. Mais ni Aziz mën na liggéey ak artistes yooyu te xamuñu lan la Aziz di dund. Y a des hommes yoo xamante nii dañuy diñ ba keroog ñuy dem yomal xiyam. Du dëgg? Am na ñoo xamante ni xëy na peut-être xamuñu woon fan la Aziz dëkk, parce qu'en fait dañ koy soxla liggéey, woo ko, bu ñëwee mu waxaaleeg ñoom, wala peut-être bu dul waxaaleeg ñoom tam moo xam nan lay liggéey ak ñoom, ñu liggéey, ñu fay ko. Du dëgg?
D'accord, yenn artistes am nañu si yenn sénégalais yi yu ne am na yenn artistes yi nga xamante ni amaana yoroon nañu Aziz Dabala xaalis, loolu tamit bañ daan ko ci am.
Bor daal, kii dund ak ki deewa ci yam, atte bor fay.
D'accord, jërëjëf, am na.
Ok.
Jaajëf.
Merci beaucoup Aliou, ñu ngi lay remercier.
Da nga nekk animatrice, sa tur wër àdduna wërngal këpp.
Kaay bi ñun tam dañuy dugal kaay jaar kaay dañuy dugal.
Kenn déglu ci coow, kenn déglu ci wax sew, kenn déggul Alima Ndione moo wax lii. Lan mooy sa secret?
Nii nii.
Sutura Yàlla, sutura Yàlla. Ndax yëf yi moom, c'est-à-dire ku nekk da ngay xool ni nga bëgg a doxee ak ni nga bëgg a doxalee. Jàmbaar nag amul, ku nu dimbalee am. Yàllaa ñu sagal, Yàllaa ñu suturaal. Te loolu à chaque fois man damay wax, suñu ma ko laajee damay tiit, damay wax yàlla na Yàlla wéy di ñu sagal, yàlla na Yàlla wéy di ñu suturaal ci yow, ndax du njàmbaaru kenn. Man awma njàmbaar bu toll noonu, wallaahi. Donc yàlla na Yàlla wéy di ñu sagal, Yàlla wéy di ñu suturaal.
Y a un grand homme ki nekk sa ginnaaw.
Waaw. Ah ouais, lui c'est mon manager. Moom daaw bi may def interview ak yéen mu ngi fi toog. Donc ren mu ngi fi, mais dafa daw. Mais li ñuy wax chaque jour, góor dafay góor bu baax dafay soxla jigéen bu baax, jigéen bu baax it dafay soxla góor bu baax bu lay jàppale, di la wax tegal fi sa tànk, waxal lii, bul def lii, bul def lii, bul def lii. Lu jiitu loolu xëy na peut-être fekk si nañu ci, waaye jàppale nañu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ñaan yal na Yàlla continuer di ñu sagal, incha Allah.
Ok, merci beaucoup Alima, ñu ngi lay remercier.
Merci beaucoup.